Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi nii seetaan, mbokki taalibe yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñu ngi leen di nuyu ci ñëw bu gën a rafet, di leen siyaara, di leen balu àq te di leen baal. Tey jël nuyoo bi teg ko ci loxol waa Taysiir ñi nga xam ne tey jii ñoo ñu fekk si ngir fas yéene ñu ànd waxtaan wu am solo wu jëm ci bis bu tedd bi ñu dëgmal di 18 ci weeru safar. Waxtaan wi nag dinañ koy tënke mooy bala ñoo jëkk dikk ci màggal gi, dañuy dikk ci Serigne Touba ci boppam, ni ko Yàlla jagleele Touba, li ko fi Yàlla jagleel, ak nan la ko sance, ak ñam fa jëkk tërbiya, ak sababu màggal gi ci boppam, fan la ko diglee ak nan la ko diglee. Yooyu mooy tomb bi waxtaan wi ci tënk rek, ndax loolu tomb bu ci nekk ab thème la. Touba li tax mu sanc ko, sunu borom moo ko jagleel. Pàkk la boo xam ne góor Yàlla yi fi jaar soxla ko bari na, waaye Yàlla da ko dencaloon muy pàkk boppam ca àjjana. Touba nag turandoom ak garab la gu nekk ca àjjana, ñu koy wax, sunu borom wax na ko ci Alxuraan, ñu koy wax Touba. Sunu borom wax na ko ci Alxuraan ci suratul Raxdi: allasina amanu wa amilu saalihaati Touba lahum wa husna maabin. Touba googee ca Alxuraan garab la ca àjjana, kooku mooy turandoo Touba. Nga xam ne ñi fi jiitu sëriñ bi bari na lool, waaye moom la ko Yàlla jagleel. Mu nekk ci diggante Bawal, mu nekk ci diggante Jolof ak Kajoor, nga xam ne moom daanaka bokk na ci xoli Bawal. Moom la ko Yàlla jagleel. Mooy garab goo xam ne wax nañ ne ñii dem àjjana ñëpp, bu leen Yàlla àttee ban war a dem àjjana, ca garab googee la ñuy jaari ba noppalu. Garab googee nag wax nañ ne peer ya mooy tombeek Touba gi nga xam ne mooy Touba ak Serigne Touba. Naka noonu baytul maqadis, baytul muqaddas moo tolloog sidratul muntaha, baytul mahmour moo tolloog Kaaba gi, moo waral ñuy siyaare Kaaba gi, ndax sunu borom da koo jagleel lu mu jagleelul kenn. Képp koo xam ne gëm nga ne baytul mahmour moo tiim Kaaba ga, gëm nga ne baytul maqadis moo tiim sidratul muntaha, sidratul muntaha moo tiim baytul maqadis, war ngaa gëm ne sajaratu Touba googee ci àjjana moo tiim Touba gi nga xam ne mooy Touba ak Serigne Touba, Yàlla tànnal ko ko. Moom nag mi ngi ko sanci ama wa sasin awalu yawmin min muharramin, 14 ci aw tabaski, ama wa sasin la ñëw Daaru Salaam, bis bi jëkk ci awalu yawmin min muharramin 1888, ci weeru tamxarit, bis bi jëkk ci weeru tamxarit. Wax nañ ne la bàyyi ko Daaru Salaam dem Touba. Bi mu koy wër nag, nekk na fa lu yàgg, kenn xamut fu mu ne, ñu di ko wër. Wax nañ ne ñi ko daan seet sax di ko wër ci àll bi dañoo yor ay ngànnaay ngir booba Touba ay rabi àll ñoo fa nekkoon, ay gaynde. Nga xam ne Matlabul Fawzayni sax fi mu ko taalifee, wax nañ da ngay dégg ci nettali Sëñ Saaliwu, gaynde moo doon dàq mbaam àll, mbaam àll gi ñëw ba ci sëriñ bi wekk ko ñaari tànkam ngir bëgg a raw. Gaynde gi bi mu ne yulub ba egsi ci sëriñ bi ba ne ko yutt ñaari bëtam rek, dafa arrière. Li nit ñi gën a ragal moom muy gaynde, moom la moom moo gënoon a ragal Sëriñ Tuubaa, ndax loolu Yàllaa ko jagleel. Waxay suma taxaf ilaahakal ahad yaxaf ka min xawfika huwa kullu ahad. Ragal gi mu ragal Yàlla moo tax ak ragal Yàlla am dafa àgg foo xam ne àggul ci ragal Yàlla kenn, moo waral Yàlla nootal ko lépp ba lépp ragal ko. Ndax gaynde googee doon dàq mbaam àll ma, noonu mu ko ragal, noonu la ko gaynde kan ko boolee doon bi doon dal ragal, ba dugal nañ ko fa ab diir te Serigne Touba yëgul ne sax gaynde ci bureau bi. Bi nga xamee ne tubaab bi ko fa dugaloon ñu ngi ubbi bunt bi di xool ba xam gaynde gi nu mu jëflanteeg sëriñ bi, ci la gaynde gi ne bërit nar a dal ci kaw tubaab bi, sëriñ bi doog a yëg ne gaynde ci bureau bi. Waaye loola mbirum baatin la, ndax la waral yëgul gaynde gi mooy dafa am lu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne moo nekkoon ak moom ci biir bureau ba, moo waral yëgul ne sax gaynde ngi fi. Kon Touba daf koo jënd muy dëkk bu tedd.
Boo xam ne Yàlla ko fayee. Mu sanc ko 1888. Mag ñi njëkk tërbiya foofu la leen tërbiya, ku mel ne sëñ Mandumbe, sëñ Mahamadu Ndumbe Mbàkke, maam Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridina, sëñ Dame Abdourahmane Lo, sëñ Massamba Diop Sam, mag ñoo njëkk ànd ak moom. Foofu la leen sancaloon ay daaray tërbiya, fa leen tërbiya, fa leen wàccee. Mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa tamit, Cheikh Mouhamadou Lamine Baara rek day moom rek moo ki nga xam ne moo gënee àddina Touba. Waaye ñi ci des ñëpp, sëñ Fallou Daaru Salaam, Cheikh Mouhamadou Moustapha mi ab taawam Daaru Salaam, mi ab taawam bu góor, waaye soxna Fatja mooy taawu Sëriñ Touba dëgg-dëgg, moom mi ngi gënee àddina Mbàkke Kajoor. Wax nañ ne sax Maam Mor Anta Sali Mbàkke moo ko tudd. Loolu ñu bëree bëri daanaka histoire yu bëri duñ ci faral di àgg. Cheikh Mouhamadou Moustapha moo njëkk gënee àddina Daaru Salaam. Biñ ca tegee 6 weer ci la sëñ Mouhamadul Fadal gane. Xam nga kii mi ngi gane àddina Muharram, mooy tamxarit. Tamxarit ba Kasu Rajab ba Rajab 6 weer la, 20 fan yi ak juróom 20 guddi yi ak juróom-ñaar ci la Cheikh Mouhamadul Fadal gane àddina. Moo waral sëñ Fallou Kasu Rajab la gane àddina. Moo waral mu daan wax ne ku baax ki dane lay mën a cëpp. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu rañaanee ne lay yéeg jëm ci boromam, moom la ne cëpp ci àddina. Moo waral mu daan wax ne ku baax ki dane lay mën a cëpp. Xam nga sëñ Fallou ay waxam dafa matale woon te xorom te yéeme. Ñam fa njëkk a tërbiya mooy ñi ma wax: sëñ Abdourahmane Lo, sëñ Ibrahima Sarr Njaañ, sëñ Massamba Diop Sam, maam Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridina. Tërbiya gu metti nag goo xam ne da daan ànd ak ab xiif ak liggéey guddeeg bëccëg, bañ mujj ñoom ñu àgg ci Yàlla ak goo xam ne loolu sëriñ bi defoon ci ñoom moom lañ julli ci mbooloo mi leen sëriñ bi boole loon. Ba tax na dama jëlale ku sëriñ bi tërbiya sax, waaye ku sëriñ bi tërbiya, ka nga tërbiya, ka mu tërbiya sax, la sëñ bi def ci moom da ko day royaat ba egsi ci moom. Ñi sëriñ Tuubaa tërbiya ak ñi maam Ceerno tërbiya ak ñi nga xam ne ñi sëriñ Tuubaa tërbiya, ñi tërbiyawaat ñëpp def na ci ñoom loolu. Muy leer suñu borom googu nga xam ne dañuy àgg ci Yàlla tàqalikoog lépp luy jàngoroy bakkan. Kon Tuubaa jaamu Yàlla li taxallumi wa taxlimi wala xibaada moo tax mu sanc ko, mooy jaamu Yàlla ak liggéey ak xamlu. Waaye nag dafa dema dema dem ba sunu borom nangu ñaanam ba yëf yi weesu fii, waaye la taxoon mu sanc ko dëgg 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 mooy lool rek. Waaye nag ñaan gu nangu moom lépp xaj na ca, ndax neewoon na jëmmi jamono dana ñëw, lu waaye soxla boo dikkee ci sama dëkk bi da nga ko fekk ci lu baax. Waaw, moo loolu bokk na ci li sabab nga xam ne sëñ Tuubaa, Tuubaa la gënoon a bëgg, Tuubaa la gënoon a fonk. Bokk na ci li sabab sëñ Mouhamadou Fadal xam ne sëriñ Tuubaa, Tuubaa mooy ak bëggam, Tuubaa mooy moom mooy dëkk bi nga xam ne moom rek la ko Yàlla jagleel, bokkule ko kenn. Loolu moo waral mu wooteel ko màggal gi Tuubaa. Bala ñoo egsi ci loolu sax, dañuy continuer rek. Kon bismillah, ñu ñëw ci sababu màggal gi. Sababu màggal gi nag mooy yoonu géej gi rek, liggéey bu rëy boobu nga xam ne moom la ko sun borom digoon, muy yoonu géej gi. Mu bind wax ne xarajtu yawma sabti saamina xasar li xidmatil muxtaari fii sahri safar. Sëñ Mouhamadou Lamine Diop dafa wax ne sëriñ bi bi muy dem ci géej gi àgg na ci Yàlla, am na kamaalul imaan, am na kamaalul islaam, am na kamaalul ihsaan. Waaye li mu war a xettali ci ay ruu, mënu koo amee lu dul mu dajeek ay noonam. Mu bind wax ne inni balaxtu maa tabluxul asiyaaxa, àgg naa fu sëriñ si àgg, min maratibi suyooxati, ci martabay sëriñ. Am naa, àgg naa ci Yàlla, gis naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam, am naa imaanan, am dëgg-dëgg imaan ak dëgg-dëgg lislaam ak dëgg-dëgg lihsaan. Walakin baqiya ala ma yuqliquni wa yusxiruni wa faqduhu asaddu alayya min waqi sinaani wa taqtihul binaayi, ala wa huwa kamalul iman allasi almaarifatu billahi. Nee na dafa am loo xam ne ñàkk ko jalal na ma bëñ bu damm, jalal na ma bët bu fuq. Te loolu mooy lan? Mooy añ bu ma boo xam ne ni suñu borom dana ma ko jox, ma man cee añal mboolem ñi ma topp. Ndax ñi ma suñu borom booleel ci ay ruu, mënuma leen a añal mukk lu dul ma dem ci géej gi. Te boole koog ma am dëgg dëgg liimaan, muy almaarifatu billahi xaq maarifatihi, ma xam Yàlla dëgg dëgg xam booba dese naa ko. Wa kamaalul islam, ma am dëgg dëgg lislaam, te mooy allasi huwal yaqinu, ma am yaqin sama diggante ak sama borom. Wa kamaalul ihsaan, ma am matuk ihsaan, Te mooy ëllësi huwal wusul, mooy ma àgg ci Yàlla ilallahi taala, àgg goo xam ne kenn mësta àgg mel noonu. Uma niltu haasihi salaasati illa bi muxaayatihim allati hiya sababun fi salabil iman. Ma am loolu nag dara mënuma ko may lu dul ma jaxasoog samay noon samaaniya hijjajin, 8 at yoo xam ne dañ may tumurankeel, tàqale ma ak samay kër, tàqale ma ak sama njaboot, tàqale ma ak lépp, ma tumuranke. Añ boobu nag loolu rek moo ma ko mën a may, te loolu mooy sababu rek gëm. Loolu Sëñ Musaa Ka di junj naan: yaa saa ili an sababi taxsimi yowma xuruji sayxina alxadimi min saa ili tuddaha i Mbakke baari bi isni xaalixil baraya baari xarajtu yowma sabti saamina xasar li xidmatil muxtaari fi sahri safar. Mu génn nag 18 fan ci weeru safar, dajeeg tubaab bi jeewal. Mu dajeeg ñoom jeewal foofa, détails yi ñu ci war a mën a wax bari na lool, waaye du comme émission la, day xaw a du ci xaj. Li ci am solo rek mooy foofa la dajeeg ndawal borom Ndar, Merlin mi nga xam ne moo doon gouverneur général bu Ndar, yilif Afrique gépp. Ab gorom bu ñuy wax Leclerc moo nekkoon Louga, mu yebal ab armée ñu jël si sëriñ bi. Biñ jël si sëriñ bi fekk ko, biñ ñëwee ba jeewal, dajanteeg mu yónni woon maam Thierno ab leetar di leen wax li ko téye. Bi nga xamee ne tubaab bi jot nañ ci leetar bi, ne ko ñu ngi lay xaar fii fi jeewal ba waxtu wi delsi. Maam Thierno delsiwaat jox wax sëriñ bi loolu, sëriñ bi daal di ne ko am naa ndigal sama borom. Bi mu egsee sax maam sëriñ bi dane ko: Thierno, dara matuma wax la nga waxanteeg tubaab yi yëpp fii la ma fekk. Ba nga taxawee ci dett mber ba di wax ak tubaab bi, la nga doon wax ak moom xorondo ba doon dox sa tànk sax maa ngi koy gis, waaye am naa ndigal sama borom. Daal di koy dénk njaboot gi, daal di waaj loola. Yor yorub 18 fan la ci weeru safar ca Mbàkke Bari, mu war fekk tubaab bi jeewal. Bisub samedi la, bisub gaaw. Xew-xewee ca am ba mu fanaan, loolu du jar ñu cay jaar yi, ndax tubaab yi dañ ko da ngay daal dem, mu ne leen damay fanaan. Bi mu fanaanee ba bët set di dibéer, mu ànd ak ñoom jaare Louga, jaar Ndar. Ba mu demee Ndar googee nag, Ndar googee am na fa 40 fan. Li des ci safar ji lépp fa la ko nekk ak weeru gàmmo ba weeru gàmmo wa jeex. Diir boobu nag fa la jullee ci biir bureau gouverneur, ca bureau ba. Xew-xew julli ga it du jar ñu cay jaari, waaye wax nañ ne ci gàttal julli ga moom diire na 45 minutes. Kon loolu da nga ciy dégg ne sëriñ bi ragalut te it faalewut tubaab yi, ndax ku mën a nekk ci biir bureau, tubaab yi wër la di la xaar, di xaar sa tontu, nga mën a taxaw julli ñaar rakka yoo xam dana diire 45 minutes, kooku ñeme nga ci li ngay def, ndax booba sunu borom moo ko garanté. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko maa ngi ànd ak yow diiru tukki bi ak ahlu badar, ñoom laa àndaloon. Nga xam ne ahlu badar sax dimbaliwuñ ko, waaye dañ doon ànd ak moom rek ngir wéttali ko, ak léeg-léeg bu yenn xew-xew yi su egsee ñu tiital tubaab yi. Ndar googee teg nañ ko fa natt yu méttee métti, ndax Ndar googee tubaab yi teg nañ ko fa ay natt yu métti, sunu borom it teg na ko fa ay natt. Nga xam ne sëñ bi dafa boole woon ñaari mbir, dafa boole woon natt yi nga xam ne moo dox digganteem ak boromam, nga xam ne tubaab yi seen yoon nekku ci, ak natt yi nga xam ne tubaab yi ñoo ko woon teg yépp nag mu gàddu ko. Diiru 40 fan yooyu nee na jànkonte naa fekk loo xam ne làmmiñ du ko tudd. Bi 40 fan yi jeexee nag, ci lañ ko jël dugal ko ci gaal jiiri muy saxaar, yóbbu ko Ndakaaru ci situation bu méttee métti. Bi nga xamee ne àgg na Ndakaaru it, nee na mi ngi wàcc ngoonuk alxamis, fekk mu indaale koor. Nee na mi ngi wàcc waxtu wi jant bi di bëgg a so la wàcc Ndakaaru. Ñu dugal ko ci ab néeg bu lëndëm, mooy ñaari guddi Ndakaaru yooyu nga xam ne nee na bi ko ndawal borom dara woowee, mu yaakaar ne xëy na ñu may ko mu topp mu mën a wàcc sax pour ndogu, pour dog kooram. Nee na ci lañ ko dugale ci ab néeg bu lëndëm boo xam ne dañ faa boole ay ràbb ak i lépp luy gaañe rek, ñu boole ko ci ba noppi, boole ko xat ga ak tàngoor wa, ñu boole ko dugal ko ci néeg boobee. Néeg boobee nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fekk na ma fa, Jibril fekk na ma fa, sama waajur soxna maam Jaaratullaahi Buso fekk na ma fa, ñaax ma, dénk ma, dolli ma. Nee na guddi googee dundal naa ko ci ñaari saar yi alxuraan yi gën a gudd, muy Baqara ak Imraan yi. Muñ fa. Nee na képp ko amul tomb ci Yàlla rek fekk nga ko fa, fekkaat nga ko it ca bënn gën ko dugaloon. Mu am foofa ab diir nag, ñu dog koo dugal ci bato ngir installé ko mu dem.
Ndarit la sababoon mu am fa 40 fan mooy bi mu ñëwee ban boole ko gaynde gi ba gis ne gaynde gi moom ni mu jëflanteeg moom, ñu xam ne kii kat moom mooy ki ñu doon seet, ndax wax nañ ne 80 sëriñ lañ fa boole woon ak ñeent, waaye ñett lañ jote woo, sëñ bi ñeenteel leen ñu bàyyi ñi ci des, ndax kan doon seet bañ ko gisee doyeetul ñi ci des dara, lañ doon bañ moom moo ko lànk, moo waral ñu yóbbu ko. Bu amoon keneen koo xam ne bañ na lam doon bañ, ñu boole leen yóbbu, waaye moom rek lañ yóbbu ngir moom rek moo bañ li tubaab yi doon, moom rek moo bañ li tubaab yi bëggoon, ñu yóbbu ko. Loolu mooy sababu ñu yóbbu ko. Léegi nag natt bu rëy boobu nga xam ne jànkonte naag moom samaanee jëjën, diir natt bi lépp lépp sax 33 at la, ndax xam ngeen ne sëriñ bi bi mu amee 40 at ci la woote yoonu murit. Bi mu wootee yoonu murit daanaka toogatu fi lu yàgg, ci la ko tubaab yi jël. Ba ni mu génnee àdduna ci saahir ñu ñoppi ko gis mu ñibbi si Tuubaa, nekkul ci liberté. Nga xam ne kon diiru 34 at sëriñ bi jànkonte na ko ak ay tumuranke, nekkul ci boppam, nekkul ci liberté. Ndax boo xoolee 8 ati géej gi, 7 at ak 7 weer ak 7 fan la ñenn ñi di wax, waaye 8 at yu manqué tuuti rek, samaani jëjën mooy la Moussa diggante woon ak yonent Yàlla Suhaybu, Seydina Moussa lam diggante woon ak yonent Yàlla Suhaybu, loola rek la samaani jëjën moom la sëriñ bi am ak nasaraan ci géej gi. Bi mu ñëwee ñu yóbbooti ko gànnaar, 5 ati gànnaar ak Ceyeen ak 15 at njaareem, loolu lépp boo ko boolee 33 at la yoo xam ne nekkul ci liberté wala ñeent yoo xam ne yépp mi ngi ci loxoy tubaab yi ñu di ko xat-xatal. Léegi nag diiru 34 at yooyu nag bi mu matee wala bi muy bëgg a mat, ci la ko sun borom ne ko nag léegi natt yi yépp jeex na, bis ni ki tey ak fayee ci des. Ndax dafa wax ne keroog bi mu génnee Mbàkke Bari ñu teg ko natt yi, heure bu waxtu yi dellusiwaatee natt yi day yokk, heure bu waxtu yi dellusiwaatee natt yi day yokk, ba keroog amatal sasin ca njaareem muy waajal natt yi, ci la ko sun borom ne ko natt yi nag jeex na tàkk, léegi ak fay rek ci des. Fay gi nag bis ni ki tey dootu am fu mu yem. Ni nga xam ne nee na natt yi daan dikkee, natt bu ex, maanaam waxtu yu natt bi egsee rek waxtu natt bi day gën a yokk, waxtu yu natt bi daan dikkee, heure bu egsee rek natt bi day gën a yokk. Tey nag moom natt yi jeex na tàkk, waaye fay gee ci des. Fay gi it ne natt yi demee woon rek lay demee. Heure boo xam ne nii 18 fan ci weeru safar egsi na rek, sunu borom nee na la ma la joxoon dinaa la jox lu ko doublé, dinaa la jox ñaaram, bu dellusiwaatee ma jox la ñettam. Nga xam ne mooy li naan Sëriñ Tuubaa amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek, teyam ju ne gàccal na démbam. Loolu sunu borom moo ko defal, moo ko diggante te moo ko liggéey. Amatal sasin ca Njurbel, foofu la njëkk a wootee màggal gi, foofu la natt yi jeexee. Sëriñ bi fan la digalee màgg, fan la njëkk a màggale ak nu mu ko anam gu mu ko diglee. Amatal sasin ci la sëriñ bi njëkk a woote màggal gi ci njaareem. Am na ñuy wax ci datu miladiya 1922, am ñu wax 24, am na sax ñu wax 18, waaye amatal sasin la atum 1339 ci la sëñ bi woote, njëkk a woote màggal gi, bind wax ne rumtu sukkurallaahi sil jalaali mintal sasin bi sikri wal xalaali. Maa ngi sàkku ak sant sa borom, cant goo xam ne lott naa ci, may woo képp koo xam ne nii sama mbég sa mbéga, nga ñëw sant le ma Yàlla sa borom ngir li ma ko ameel ci cant lott naa ci. Cant gi nag mooy sant Yàlla ak bernde bi sikri, ci jàng alquran ak sikkar ak jàng xasaayit ak salaatu ala nabi. Loolu mooy bernde ci wàllu ruu. Wala xalaali ak li ko dale ci gileem ba ci ganaar, wala xalaali lépp lu dagan rek yóbbaa xalaali yóbbaale na ko. Kon sëriñ màggal gi sant la ak bernde, sant Yàlla ci jaamu ko ak tudd ko ak salaatu ala nabi ak jàng alxuraan ak jàng xasaayit. Loolu mooy sikri gi. Xalaali gi mooy lépp loo xam ne nii lu dagan la te teey, moo aju ci wàllu bernde. Mu woo mag ñi nag sant leen ko, ni leen bi ak seetee na ngeen ko def, na ngeen ma ci sant la Yàlla. Ku ci am yaaru gàtt sax, benn bi reyal ko sama maam Ibrahima, bi ci des nga dencal ma ko ba màggal. Ku ci am benn gàtt sépp sax jar na nga dencal ma ko ba sama bis bi ñëw, nga lewetalal ma ko, defal ma ko ci, ndax maa gën ci yéen Ibrahima. Li ngeen am ci seen borom lépp maa ko waral, maa tax ngeen am ko. Ci biir loolu ñu indiwaale gàtt bi nga xam ne moom la ci njëkk lewetal, nan la demee. Gàtt boobu ku ñuy wax soxna Xaddi Si, di soxna sëriñ Mouhamadou Bousso. Sëriñ Mouhamadou Bousso mooy taawu sëñ Mbàkke Bousso. Soxnaam su baax suñuy wax soxna Xaddi Si Moo faboon ab gàtt, aw béy la woon nag, jox ko addiya sëriñam sëñ Mamadou Bousso, ne ko dama la ko jox addiya. Sëñ Mamadou Bousso woo ab taalibeem bu ñuy wax Mor Xari Kan, joxaat ko gàtt béy wi, ne ko demal joxal ma ko sëñ Tuubaa njaareem, moo dañ ma ko jox addiya te addiya moo ko yooyoo, joxaat naa ko addiya. Nee na bi taalibe bi indee béy wi ci sëriñ bi jox ko ko, ne ko sëñ Mamadou Bousso moo ma ko jox, nee na soxnaa ma ko jox addiya. Sëñ bi daf ko wecc ko lu am xaaf. Wax nañ sëñ Mawlaay Bousso la ko jox akam, ne ko demal wecc ko am xaaf. Sëñ Mawlaay Bousso yóbbu béy bi ba ca séeréer su Mbudaay sa. Mbudaay ab quartier la bu nekk ci njaareem. Mu yóbbu ko fa, wecc ko foofa am xaaf. Am xaaf mooy am xar mu góor mu mag. Wax nañ ne nag la tax béy wa jaral leen xaaf moom, gënal leen xaafa, mooy béy wa dafa nekk béy wa jir te joox. Béy wa jir te joox boo ko déggee mooy béy woo xam ne nii bu jurut ñetti doom dana jur ñaar te day bari soow lool. Loolu moo gënal ab sàmm, moo waral ñu jox ko gàtt ba, béy wa gënal leen ko. Ñu nee na sëñ Mbàkke, sëñ Mawlaay Bousso jël gàtt boobu indil ko Sëriñ Tubaa, ne ko wecc ko naa ko am xaaf. Sëñ bi ne ko téyel ma ko ba ma laaj la ko. Ñu ngi ko téyee ab diir ba benn bisub talaata 18 fan ci weeru safar, sëriñ bi woo ko ne ko bis bii ci la ma sunu borom di faye, sunu borom fay na ma ci loo xam ne ni mësu koo fay kenn. Damaa bëgg ngeen sant li ma ci Yàlla. Fii ba àddunay tukki, képp koo xam ne sama mbég sa mbéga aju nga ci man, wala nga di jullit rek te sama mbég di sa mbég, maa ngi lay sant nga sant li ma ci Yàlla. Ku ci amati ñaaru gàtt, yaaru gàtt, na nga ma bàyyil benn ba sama bis bi ñëw. Ku ci am benn képp jar na nga bàyyil ma ko ba sama bis bi ñëw, ndax maay seenam Ibrahima. Mag ñi ñoo ko tudde màggal, ñu di ko def. Mu sant mag ñi ñépp ñu di ko def. Wax nañ ne sëñ Bay Saar keroog angaarub ndawal la joxe. Waaw, ndax gileem yi mu yoroon daañ ci sëf ay bërigo sax, da ko lewetal lépp, def ko ab jal, def ko ci bis bi. Nga xam ne mag ñi moom am na ci ñoo xam ne ni sax dañoo xeroon ci màggal ba bu tabaski egsee duñ rendi dara, luñ am rek dañ koy dencal màggal ngir bëgg a gën a mën a dundal bis bi ci ni ko sëriñ bi santaane ci bernde, jaamu Yàlla ak bernde. Loolu mooy sabab bi. Bi ñu demee nag ba jëmmi jamono, mag ñi booba fenn kenn ku nekk fi nga ko daan defee, fi nga nekk fi nga ko daan defee yaag sa mbooloo. Bi ñu demee nag ba 1948 ba sëñ Fallou toog 1945 ci la ko woote Touba. Bi mu demee, bi mu toogee 1945, 46, 47 ba 48 ci la ko woote Touba. Nee na ko ñëpp fekk si fii ñu ko fii defee, ndax fii la gën a yeye te fii la Sëriñ Touba gënoon a fonk, te lu waay mën di def di ko defal Sëriñ Touba defe ko fa moom moo ëpp tuyaaba, ëpp njëriñ. Moo waral na ma ñëpp fekk si fii foofa booba ci lañ ko tàmbalee di defe Touba, ngir sabab yu bare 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 bari ak njëriñ yi ci juddoo yu bari, ndax booba murid yi dañoo tasaaroo. Léegi bi ñu leen woowee Touba nag ñu dajaloo fa di màggal bis bi, njëriñ la ci mën a juddoo mooy murid yëpp daal dinañu xamante, xam ni ñu toll, sas yi daan laaj muy 28 yi nga xam ne sëñ Touba moo ko daan laaj ñu koy def ci jumaa ji. Sas yooya ñu daa ko daje, ñu daa daje bis yor yor 18 fan ci weeru safar di ko joxe. Buñ xëyee ñëw ci bis bi joxe sas yi, màggal bis bi ba bëccëg bi jeex, kenn ku ne delluwaat fa nga nekkoon. Ak sabab yu bari, njariñ yi ci juddoo daal dafa bari, ndax yaatalaat na dëkk ba, dajalewaat na murid yi, tax na ñu xamante, sas yi daan laaj it ci lañ ko daan joxe. Te màggal Touba njariñ li mu am ci defe ko fa Sëriñ Touba mooy lu murid sàggan sàggan sàggan, bu màggal Touba ñëwee da nga dem siyaar ji sëb sëriñ. Ndax bu fekkente ne sëb sëriñ fa mu nekk ak fa nga ne soree na lool, bu màggal egsee da nga gis sëb sëriñ. Gis googu ngay gis sëb sëriñ képp day jar day ko loolu sax, donte jamono weesu na foofu, nit ki mën nay gisub sëriñam lu dul màggal kese, waaye benn sabab boobu képp ca jamono ya nga xam ne mooy amut jaroon na woote ko Touba ak yu baree baree bari. Loolu mooy sabab bi. Ni ñu ko war a màggalee nag mooy ni ko Sëriñ Touba santaane rek, muy sukru, sikr, tudd, bernde ak sant. Bu ko defee dinañ ci farafitoo waxaale ci safar yi nga xam ne ñu ngi koy def. Safar yi baax na lool, waaye nañ bàyyi xel tamit ndigal li, muy bis bi nga xam ne ci la ko Sëriñ Touba santaane. Luñ mën di def safar, bu dee fukk, juróom-ñett ya nañ ko jël wala juróom-benn ya def ko ca bis ba, ñett ya wala ñeent ya ñu def ko ci safar yi. Te xam ne luñ mën a fere ci safar yi it, Safar yi baax na lool, tuyaabaa ngi ci, ndax weeru sëriñ bi lañ ko defee, waaye nañ bàyyi xel bis ba bu kenn miraasu jël li nga am lépp def ko ci safar yi, bis ba ñëw nga dem doon gan kese. Loolu bu ko def, ndax loolu boo ko defee day mel ne ni ko sëriñ bi santaane dëgg-dëgg defe woo ko nii, ndax sëriñ bi sant Yàlla la wax ak bernde, te defe ko nag ci bis bi, bisu 18 fan yi ci weeru safar. Moo tax nañ bàyyi xel bis ba bu baax, lu safar yi xumb xumb, lu mu riir riir, nañ ci bàyyil wàll bis ba nag. Bu bis baa tamit bul wax ne rek man gan laa, fa nga jëm na nga jàpp ne yow la fa war a nekk lépp yaa ko war a def. Bul jàpp sa bopp mukk gan, ndax da ngaa jug di siyaar ji di màggale. Kon bul jàpp sa bopp ganu simple dem toog ñu di la berndeel kese. Na nga am loo yóbbaale, na nga yóbbaale sa pas-pas, na nga yóbbaale wor ma ju mat sëkk, xam ka ngay fekk kan la, yóbbaale yar ak teggin, bañ a yóbbaale benn pas-pas wala benn yëg-yëg budul sëriñ bi kese. Ndax am na ñooñ màggal Tuubaa dañ ci profité, waaye ni ma ko waxee ci way wa rek, kenn ku ci nekk daal la la yóbbu rek nga fay amee. Bu fekkee da nga cee profité ne léegi man safoor laa, wàññi woo paas, fas yéene cee profité jël wut ci alal ju bari, alal ju bari jooju nga ci amee rek nga ciy amee, doo ci amee beneen tuyaaba. Waaye bu fekkente ne si nag da ngaa fas yéene wàññil nit ñi paas, teggi leen coono yi, boo mënee def sax gratuit nga def ko, loola de sëriñ mooy sa wàll ci cant gi. Ndax kenn ku ci nekk métier ma nga yor da nga mën a liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Safoor bi, jaaykat bi, kenn ku ci ne lu mën a doon rek, métier mu mën a doon rek, loola ca nga mën a santale Sëriñ Tuubaa boromam ci bis bi. Waaye nag bis bi du bisub commercial boo xam ne da nga ciy profité di ci wut alal, loolu boo ko defee loolu rek nga ciy amee. Kuy bëgg a dem na waaj te sellal yéeneem, buy jël si indaale ngërëm ak diineem, noonu lañ ko waxee ca woy wa. Kon nañ ci farlu bu baax a baax te bàyyi ko xel. Xanaa rek bala ñuy tëj jataay bi, ñu tëjee ko benn taalif boo xam ne taalif nañ ko ci waajtaayu safar. Mu ne ma dellusiwaat man, dellooti woy man mbégteem safar kon ngir del si naati. Murid yi jug leen waajal safar yéen ngir sàkk ndolleen ak mbégte maati. Sëriñ bi moo raw, sëriñ bi moo aw fu kenn dul aw, ndamam du jeeti. Bis bu ne day wéy, mbiram dafay wéy, nu topp koy wéy muy bégalaate. Ki moom amul fii te amul it fee, day xettlee fee tey musalaate. Bisam bi daa rëy, mbiram mi daa rëy, ngir amulu ay day jariñaate. Waaju ci farlu di jëf di jëflu, foo toll muslu ñuy dollilaate. Waaju ci bernde ak loo ci rendi, des na la bernde ngay dolli kooti. Waaju ci jox paas kuy joxe dépasse, ñu may la ciy xaas bandi la ñeeti. Ku ciy miraasu ne kuy faraasu, doo amu tiisu bu ëllëgeeti. Waaj leen nu màggal berndeeka santal, sëriñ bi dal xel bur Yàlla meeti. Ci la amoon ndam, ci la jógoon dem fu kenn dul dem ba dellu seeti. Ci lan ko doon fay tofal ko ciy may yu dootu jeekay muy sant looti. Diggante yi keef na ngeen ko ciy saaf bu kenn naa xiif ngir bernde yaati. Ginaar ak i xar ak bërwu ak béy wu nuy tër ak nag wu nuy tër ngir bernde yaati. Gëléem ak i baa luy naaw bu boobaa bu leen ko ciy ba ngir bernde yaati. Kafeeg lu ñuy naan ak lépp luy niin bu dee dagan yéen def leen ko ceeti. Ak furwe yuy tooy ak warga wuy teey ak ndox mu neex teey ngir bernde lépp bernde yaati ngir bernde yaati. Waaju ci raw tey bu ñu la ciy fay nga fàtte aw ay nga bég bégeeti. Ku des ci ginnaaw ñu raw la doo gaaw, kon nag na ngeen gaaw te farlu ceeti. Sëriñ bi moo jar miraasu ngir xër, ñépp a ngi ñuy dar ak dinu seeti. Mënuñu laa fay yaa gën ci ñun ndey ak bàyyi kiy may yaay sunu féete. Yaa mata féeteel, yaa mata jiital ngir yaa fi yaatal jar ngaa ndamooti. Yàlla nag ñu sottil yow ngeen ji xéewal ñu lay liggéeyal ngir jar nga kooti. Man Modou Lamine naa tëj ne amin ngir yow la nuy miin jariñ nga nooti. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. Ñu ngi jégalu di baal àq ñëpp, di baal àq ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla julli ci Yonent bi, dafa am ñaari téere yoo xam ne dañ ko génne woon ci màggal gi, bëggoon leen ko présenté ndax dafa am xasida yu am solo yu ñu dajale woon tagg ko Sëriñ Tuubaa ci turam yi, lu mel ne Xaadim Rasul Ak Sëriñ Touba ak Cheikh Ahmadou Bamba ak Seyxul Xadimi ak Ahmadul Mbakki yi, turam yu siiw yooyu ñu dajale ci lu mat 14 tur. Tur bu ci nekk nag ñu def ci ay bayit tënke ko tur wi. Lu mel na tey Bahru Tawil ñu woy ci Sëriñ Touba, daal di jël siin gi ne sëriñ bii di sun yaakaar la ñuy saddali bayit. Ci Bahru Tawil jël tur wa woy ci bayit yu dal. Raa gi ñu ne rajaa yi wa miftaahi wa jalbi wa junnati, ku xam say maqaamaat jox la léppam nga daal di jël. Jël jiim nga ne jalax ngay ayib ñoddi njariñ jox nu yaa fi gën ba gën sax ku nuy gën, yow de seexal nga ay kuréel. Taati darooga ñu bind ci Tuubaa gii de nga jiitoo ñëpp, Tuubaa gii nga jiitoo ñëpp ak natt yooyu xëjul ci mboolem rijaal yi yaa ko jël ngir lu nuy musal. Waaw gi ñu ne waroon nañu lay màggal ak ay sant fu ñu taxaw dogoon ak Sëriñ Tuubaa du ngeen gis ku xor-xoral. Baa gi ñu ne yeyoon nga fi bayoon nga fi saw sas far bayaaleel nu yaanu man dangaa dem ba ngay wàññeeku gis gaay yi ñuy doog a jug. Bayoon nga fi saw sas far bayaaleel nu yaanu gën dangaa dem ba ngay wàññeeku gis gaay yi jóg ci njël. Yaa gi ci mujj mu ne yeyoo nga lu raw aw tagg, yaa wàcc yaa setal te yaa gàddu mboolem ndam yi, yaa jiitu yaa matal. Ñu def ko nag ci baxru yi. Xam nga baxru yi arab yi 10 la ak 6 wala 15. Baxru tawil ak baxrul basit ak baxrul madid ak baxrul mutaxaarab, baxru yooyu yëpp dañ cee woy sëriñ bi dëppale ko turam yi. Waaw, loolu téere boobu génn na ci màggal gi. Képp koo xam ne soxla nga ko boo jokkoo ak ñun danañ la wax fu mu am incha allahu taala. Bi ci des ñu indiwaat ci beneen kii lu mel ne tur wii di borom Touba. Ñu jël baxrul madid bokk ci baxru yi gën a raar. Bismillahi naa fi jóg woy sëriñ bi, baxru bii mooy almadid néew na ci woy baa gi. Raa gi ñu ne raw na gaay yi am na ndam ñàkk ndam kem moo fi seexal seex yi tey ban ko fiy roy. Waaw gi ñu ne war na noo xam maami Seex Muntaxa mi dolli koo gëm jox ko sun mbir yi tey wéy. Noon gi miim gi ñu ne mat na sax ab làquwaay doy na kiimtaan, raw na xut boog xaw su moom doy na kiiraay. Tol bi yow yaay jëwrinam am nga sañ-sañ, yaa ko tee des set na loolu yaa ko tee booy. Wan nga nit ñi ngeen gi yoon sax wanuy aw, yaa nu tee mooy yaa nu tee far saxoo jooy. Barke yow daal yaa ko am yow la àndal, yaa nu koy jox yaa nu koy jox yaa ko tee yaa ko moom yaa ko tee daay. Yàlla mi sax moo la jox ngeen ji xar baax, sun yonent bi moo la fal yaa joxe may. Ahmadoo man moo fi gën ahmadooy tin ahmadooy fal nag ñu fal doole nuy may. Noonu lañ ko toppee ci tur yi. Bi ñëwee ñëw ci tur Ahmadul Xadim, jóge fi ñëw ci Cheikh Ahmadou Bamba, ñëw jóge fi ñëw ci Xaadim Rasul ba tur yi jeex. Di way yoo xam ne wayu macha allah wayu matale la ci tagg sëriñ bi ci baxru yi. Nga xam ne téere bi day jàngale waale xaarut ci boppam ba turi baxru yi, ndax bari na waykat yoo xam ne nii xamee woon turi baxru yi, lu mel ne baxrul basit, baxrul basit lañ ci gën a xam ak baxrul tawil ak baxrul rajas. Waaye am na ak baxrul mutaxaarib, baxru madid ak baxru hajas hazaj. Baxru yooyu yëpp boo amee téere bi da nga xam baxru yi te da nga xam turi sëriñ bi it ci way yi. Ñaareelu téere bi mooy Masaalikul Jinaan. Masaalikul Jinaan bi nga xam ne Mouhamadou Lamine Diène Sahirul Xadim mooloon na ko, da ko moolaat mool bu mag, ndax mool bu njëkk ba dafa doon mool bu ndaw, ñu defaat ko mool bu mag boo xam ne macha allah moom mbind mi leer na te mool bi mucc na ayib. Moom it képp ko soxla boo jokkoo ak ñun wala nga dem ci maktab yi war jumaa ji da nga ko am incha allah, wala nga ñëw njenne, wala nga dem fu mel ne njenne boo fa ñëwee, wala nga jokkoo ak ñun ci numéro téléphone yi rek 612 58 77 da nga ko am. Mooy Masaalikul Jinaan bi ñu tuddee ko Nayil Muxlisin. Waaw, moom mool bu mag bi la bi nga xam ne mbind mi leer na te matal na sëkk. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.